Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàcc waay yéen ñëpp. Gis nan ministre bi nga xam ne moo gën a niil ci Mbooleem ministre bu mas a bokk Pastef, moo gën a nilaar ci mbooleem ministre yi mas a bokk Pastef, moo ci gën a ñàkk yéene Pastef ndam ci mbooleem ministre yi mas a jaar Pastef, moo ci gën a bañ président Ousmane Sonko ci ministre yi mas a jaar Pastef, muy Yankhoba Diémé.
Naby Vision.
Xam nga sama diggante ak Yankhoba Diémé, man li sama yaay di wax naan damaa amul njël, moo tax samay kàddu kenn du ko fullaal. Waaye képp ku ma mas a génn na leen dafa warkat la, du liggéeykat, yàqkat la, ngeen di ma weddi, wallahi la azim dinaa am dëgg ci seen kaw. Ba ma dalee dénoncé Yankhoba Diémé ak ñeneen ñu mel ne Yankhoba Diémé ci biir Pastef, seeni soq génn di ma attaqué. Gis naa ci soq bi Yankhoba Diémé boobu nga xam ne daa dem ba bëkk miir bi taxaw naan man Sonko rek, Sonko nii. Ma ne ko loolu xanaa tey la, loolu xanaa tey la, ndax biñ egsee pouvoir, li nga njëkk def mooy viser ministre yi nga xam ne ñoo gën a bañ Pastef, ñoo gën a favorable ci ki ci des, nga dem kaasewu ci ñoom, ak DG yi nga xam ne leer nga ne leen ñoom dañuy mbubboo Sonko waaye bëgguñu Sonko, nga dem kaasewu ci ñoom. Dégg naa maan Njaay Tuubaa lu ma ko def na ma bàyyi nit ñaa ngi may woo, na la ñëpp woo. Man du ma ànd ak traiteur, du ma ànd ak workat. Képp ku ma ne leen traiteur la, traiteur la, ku ma ne leen la workat la, workat la. Yankhoba Diémé, maanaam grève transporteur yi, wallahi lancim ci ñi ko créé la bokk, moo ko créé, moo ko jeexal. Te gis ngeen bi mu génnee di communiquer, dane Ousmane Sonko nee na lànk na li ñu ñaan Ousmane. Saa yu génne day takkal Ousmane Sonko ngir transporteur yeeg ñëpp mere Ousmane Sonko. Ba mu ne bëgg koo jeexal, daa dem palais, ñëw na leen Jomaay li ngeen doon ñaan lépp may na leen ko, Jomaay nangu na. Loolu signal fort la bu Sénégalais yëpp bàyyi xel. Moo newoon ci ginnaaw transporteur yi, nekk ci seen kanam, lëkkaloog nag ki nga xam ne moo génnoon dem palais, ku ko yóbbu palais ak ku ko lijjantil audience. Alassane Ndoye, ku ko yóbbu palais ak ku ko lijjantil audience, nan leen ko leeral. Bi ngeen gisee ne carte gi leer na naññ, mu osé dëggal boppam. Gis ngeen ko démb Walfadjri en tant que ministre des forces armées. Mas ngeen a gis ministre des forces armées bu nommé matagu 10 jours nga ngar daajoo plateau yi tam ne ministre des forces armées warul nekk politicien.
Naby Vision.
Ñu jël ko jox ko Yankhoba Diémé mi nga xam ne ab coordonnateur la woon Bignona. Kon déjà trahir nañ Sénégalais yi foofu, wor nañ Sénégalais yi foofu, wax nañ Sénégalais yi foofu lu dul dëgg. Ba tey Yankhoba Diémé toog osé ne day leeral. Looy leeral? War nga ñu benn yoon ñu baal la, nga waraat ñu benn yoon ñu daal di lay baal. Boo ñu waraatee du ñu la baal, te tey mënuñu laa baal. Moo tax Pastef Bignona maa ngi leen di encouragé bu baax ci li ngeen def, mooy génne Yankhoba Diémé sànni ca àll ba nu bokkatul Pastef Bignona. Te dañuy xaar ñu dàq ko ci mbooleem Pastef seppi sànni, ndax ñun benn leader lañ am muy président Ousmane Sonko. Képp ko ko bañ ñu bañ la, te bépp règlement boo xam ne teg nañ ko ci Pastef, ku ko jalgati ñu génne la Pastef. Te Yankhoba Diémé, ñoom Moussa Balla Fofana ak ñoom ñëpp des nan. Am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi woon Dakar Arena ci ginnaaw Ousmane Sonko. Barke Seexul Xadim, wallahi lazim danañ dem, dinañ dem, maa leen ko wax. Am na DG yu neen ci ginnaaw Ousmane Sonko, barke Sëñ Tuubaa dinañ dem. Waaye sëñ bi, dem leen samay compte, mësu maa fekk pro Sonko ma di ko attaqué, xalaatuma ko. Maag Sonko nemmee ko tuur ba ni mu doone premier ministre, xam naa ñi ko bëgg, xam naa ñi koy jëriñ ak ñi koy jariñoo, ñëpp laa xàmmee. Moo tax su ay soq buñ créé seen soqi bopp ñu may attaqué, kooku du ma saf, ndax man dëgg rek dama yónni yàgg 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 dana ma jox dëgg. Damay génn fi naan la Yankhoba Diémé attanul ministre de transport. Kañ la woon? Yàgg na. Dem leen samay compte ngeen seetaan ko. Ba may génn di leeral ci Yankhoba Diémé du tey, boobu yëpp xewut. Soqam boobu génn di attaqué, waaw Yankhoba Diémé ministre de transport nee di garaaw garaawlu. Tey mi ngi nii des na billahi des na. Man ñi ma xam, xam ma dëgg dëgg dëgg, di ay kilifa nekk Pastef, may gis dara woo leen wax leen ko, xam na ne man du ma fo, du ma folu, te lépp lu ma leen wax ñoom buñ jaaree ci suuf danañ ko gis. Yéen ñi nga xam ne nag War na maa wax ak yéen ci kaw, ma wax ak yéen ci kaw, tegal leen matière ngeen war koo topp, étudier ko ba xool li ciy dëgg ak li ci du dëgg. Mais da ngeen génn indirectement attaqué. Waaw, da ngaa tëj sa porte moo tax. Yankhoba bii bu fekkee ba ma koy song daa bëgg mu ubbil ma portom, tey jii tëjal nañ ko suñu porte ñun waa Pastef. Samay wax dikk na, des na nag, barke Serigne Touba des na, wallahi azim des na.
Naby Vision.
Te keroog Dakar Arena gis naa ñu wër Sonko ñoo xam ne billahi lu yenn ci ñoom fanaan ci Jomaay. Maay wax ak yéen, billahi maay wax ak yéen, te xaar leen tuuti, li ci kanam rawuti bët, li ci kanam rawuti bët. Waaw, moo tax ñun suñu lépp nañ ko jël teg ko ci kaw président Ousmane Sonko. Waaw, man sama lépp ci Ousmane Sonko rek directement. Waaw, jàppaleetuma kenn, Ousmane Sonko rek. Waaw, ndax yeefal sam noonu, wallaahi liñ ci def daa doy sëkk. Ba juddoo ba léegi ñu ngi yeefal suñu noonu, dafa doy nag ñu focus ci suñu bopp, te suñu bopp mooy jàppale Ousmane Sonko, mooy jàppale suñu bopp. Waaw, kon nag Yankhoba, wax dëgg Yàlla, sa émission bi ñu ngi koy ñaawlu en tant que ministre force l'armée. Ñi ngi ñaawlu tamit kàddu yi ñu ci yëkkati, te ñëpp xam na ne jéem a layal sa looy layay dee la assumer, nekkal nit kuy assumer say responsabilité. Moo boo nga demee ba xam ne boo defee dara ba pare mënoo koo layal, bul di ko def, bul di ko def, ndax wéet nga trop ci lii. Man gisuma woon sax bi nga nekk ministre de transport ngay génn di bari ay sorti nii. Tey ministre de force de l'armée boobu moo gën a garaaw ci ministre yi fi mas a jaar. Ñu jox ko, ñu war ko jox koo xam ne soldat la, te yow doo soldat, ab politicien nga, te poste ba waruñu ko jox politicien. Moo taxit nga wër plateau yi di wane ne man politicien la, te fii ki fi nekk wërta politique, waaye comme que politicien lañ ko jox nag, dinaa wër plateau yi. Te nag waxoon naa leen démb, lii ab tàmbali la ci Yankhoba Diémé. Dina leen wan ak cuuneem ci ministère bi, dina leen wan ak ñàkk xam-xamam ci ministère bi. Te def na ko démb, génn gi mu génn Walfadjri rek, ñàkk xam poste ministère bi mu yor moo tax mu def ko, ak xam ne dugg na ci guute goo xam ne du ci génn mukk, ndax ñoom luñ mën a am seen àddina des Pastef fa leen ko gënal, te xam na ne dañuy génn Pastef parce que ñoom ñoo teg acte bi leen génn Pastef. Kon daal képp koo xam ne jël nga yoon wi Yankhoba Diémé jël, na nga xam ne Pastef it jël nañ yoon wi ñu war a jël, ndax ku jug ngir bàyyi nit nag da nga cee war a am fulla ak fayda. Te Pastef parti gor la, parti ay nit ñu dëggu lañ. Képp koo xam ne dëgguwoo te doo gor, amoo fa place.
Yankhoba Diémé, Yankhoba, déglu naa sa interview ak Moustapha Diop. Damay tontu nag ci par rapport ak li nga wax waa Bignona. Nee nga les jeunes ne se sont pas battus pour une personne, mais am na fa nga xam ne sawaay bu fa tolloo dañuy waxante dëgg. Nee nga ils se sont battus pour un projet, une démarche, mais c'est porté par une personne qui incarnait ce projet-là. Yow nee nga bu jeunesse bi trompé wu, mais yow dama lay wax leen Musta, yow Yankhoba, kan moo la mos a dégg depuis gouvernement bi ñëwee nga tapé sur la table ne justice day am? Bignona non seulement dafa payer, comme ni ko Moustapha Diop waxee, par le sang, la sueur, par la vie et par les urnes, pour que Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président de la République. Te dama lay wax leen Moustapha, yow Yankhoba, bi ñuy fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa Bignona di rey seen bopp, di nangoo joxe seen doom mu dee ngir Bassirou Diomaye falu. Nangu wuñu woon loolu ngir bu Diomaye faloo mu dàq Sonko. Dañ ko nangu woon pour doonte Ousmane Sonko mënatul nekk, moom Diomaye mu xam ne Ousmane Sonko mii la ñu am ci moom confiance, jàpp ne ñoom ñaar dinañ ànd liggéey doxal Sénégal.
Naby Vision.
Loolu muy benn. Beneen bi mooy waa Bignona bi ñuy sacrifier seen bopp, di sacrifier seeni doom, dañu doon sacrifier seen doom ngir projet bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko porté woon. Ñu jàppoon ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye buñ ko falee dina liggéey ak Ousmane Sonko ba projet boobu taxaw, Sénégal jaar ci changé. Loolu nag amuñu ko. Te yow mii tey boo nekkee tey ka nga xam ne dañuy lay invité télé tey ngay wax ñu naa la monsieur le ministre, jeunesse su Bignona ñoo tax, ñoom ñoo sacrifié. Amul benn justificatif valable boo mën a teg devant la jeunesse de Bignona tey bu dul ne da nga leen a trahir te da nga leen a war a balu àq.
Te buñ la posé tes questions yu mel nii, dee ko éviter, ndax looy gën a wax di gën a ñagasal sa diggante ak waa Bignona, ndax danga leen wor. Projet bi nga taxoon nit mënuñu tabax ab projet ba pare, nit porter projet bi, nga ne projet bi dinaa ko doxal, waaye kooka du ko bokk. Mënul nekk, mënul nekk. Mënuma yor sama cabinet d'architecte ak les cabinets de BTP associés, tout associé, ma def sama plan de maison, sama château ba pare, nga ne man mi ko def du début à la fin, man mënuma kaa eggale. Déedéet. Lii nag day wone rek fi nga far, donte ne nga ci Pastef nga bokk, waaye bokkoo Pastef. Te may wax nga naa aw optimiste, retrouvailles entre Sonko et Diomaye. Retrouvailles Sonko et Diomaye, c'est fini, loolu dootul am, loolu jeex na. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nga ca la mu nekk, Ousmane Sonko mu ngi ci li mu nekk. Ku nekk na défendre sa vision, nag ku nekk défendre sa position. Yéen nag ñi nga xam ne ñu ci bëri dañoo ànd ak Diomaye, dafa am benn hypocrisie bu nekk ci yéen, ngeen baal ma, maa ngi koy tuub sax ci wax ji, waaye da ngeen a ragal quitter Diomaye ba pare ragal perte militant Pastef. Loolu mënul nekk. Joxe bopp ci làmmiñ mënul nekk. Fii ci politique lañ nekk, ngarale du fa am. Dangay wax fi nga bokk mu leer, ñépp xam ko. Boo ci conquérir, nga dem ak sa statut, nga dem ci jeunesse bi, nga ne leen man maay diw ak diw ak diw ak diw, lii laa am comme projet, votel leen ma. Mais képp ki nga xam ne tey foofu la ñuy toroxale Pastef, di fa humilier Pastef, nga ne ñoom nga àndal ba pare, nga ne Pastef nga àndal, mënul nekk, mënul nekk. On ne peut pas vouloir le beurre et l'argent du beurre. Te nee nga waa Pastef dañu paradoxal, parce que ministre yi dañoo wax ne ministre yi mën nañ, ministre bu démissionné wul da nga nekk traître, waaye DG yi mën nañ des. Mais yéen, vous êtes en train de faire exactement la même chose. Yéen a ngi ne Diomaye président ngeen bokk, activité Diomaye président fu mu am ngeen ca ànd ca, te fu ñu leen woowee ngeen ne Pastef ngeen bokk. Da ngeen leen a tane.
Naby Vision.
Te DG yooyu dañ leen faa teg pour ñu liggéey. C'est différent de la politique. Le DG, il occupe une fonction administrative, il travaille pour le pays. C'est différent d'une appartenance politique. Te un DG, kenn waru ko fal sur la base d'appartenance politique. Le DG doit être nommé sur la base de compétences. Oui. Donc assumer sa responsabilité ne dangaa war Pastef moo gën ngay virer de gauche à droite di justifier wu. To xamal ne mënoo convaincre kenn. Sénégal yépp a ngi lay déglu nag. Lu la neex nag nga wax ko, qualificatif bu la neex mën nga ko jox jeunes yi Bignona yi, waaye ba jeune, la jeunesse de Bignona a parfaitement raison. Et puis nga ne je suis une chance pour la Casamance. Une chance pour yow, nan nga nekkee une chance pour la Casamance? Quelqu'un qui a utilisé la jeunesse casamançaise pour avoir des responsabilités et les tourner le dos, c'est ça être une chance pour la Casamance? Tu te jettes des fleurs, mais ton réveil sera brutal. Waaw, loolu moom c'est du réel politique. Di nga yeewu, te booy yeewu da ngay tëb, doo yëg sax ne yeewu nga.
Yankhoba Diémé nee na moom traître la, waaye du moom kese, même DG yi ay traître lañu. Yankhoba, kaa may expliquer la ce qui s'est passé. Ousmane Sonko bañul waa Pastef bokk ci gouvernement bi, waaye loo gis dafa am yoon. Dafa ne Diomaye, boo bëggee ànd ak waa Pastef liggéey, man bañuma ko, waaye dangay jaar ci yoon bi nga war a jaar, nga waxtaan ak man ak waa Pastef ba ñu d'accord suñu ay conditions, ñu teg ko, nga nangu ko, nga dem ànd ak waa Pastef ngir liggéey. Diomaye bañ ne du def loolu. Waa Pastef ne donc ñoom demuñu. Yow nga toog ci palanteer bi, Diomaye dafa bañ jaar ci buntu bi, yow nga toog ci palanteer bi, génn dem ànd ak Diomaye ndax décret. Ça le problème. Maanaam Diomaye nangul jaar ci buntu Pastef bi pour waa Pastef dugg ci gouvernement bi, yow nga jaar ci fenêtre bi, nga dem fekki Diomaye ndax décret. Déjà yow sa cas, y a un problème, y a un problème de casting. Te man jàpp naa ni yow amoo profilu doo ministre des Forces armées. C'est ça la vérité. T'as pas le profil, Yankhoba. Mënoo nga nekk yeneen ministère, ministre du tourisme, de l'agriculture, comment dirais-je, du pêche, élevage, affaires étrangères, commerce, comment dirais-je, transport, Yooyu yëpp nga ko doon, waaye amoo profilu au ministre des Forces armées, ndax man jàpp naa ministère boobu noonu, c'est un ministère trop stratège, c'est un ministère stratégique. Donc du coup di nga ko war a jox ko xam ne dafa maîtriser d'abord armée bi, maîtriser armée, maîtriser secteur boobu, ñu jox ko ko mu ànd ak ñoom ñu liggéey. Bu loolu weesoo, Yankhoba, gis nga les DG là, Diomaye ëpp leen mérite. DG yi, Diomaye ëpp leen mérite, ndax ñoom ñoo àndoon ak Diomaye di xeex ba ñu gagné combat bi. Diomaye dem ànd ak ñoom Al Amin Lo, ñoom Mimi Touré, ñoom Abdourahmane Diouf, ñu dem noos. C'est ça la vérité. Les Ngagne Demba Touré, les Jean Michel Sène, les DG, ñoom kii Kébé, DG Kébé, ñoom ñoo àndoon ak Diomaye di xeex ba ñu gagné pouvoir bi. Diomaye bàyyi leen fii, dem ànd ak ñoom Al Amin Lo, ñoom Mimi Touré, ñoom Abdourahmane Diouf, ñoom Serigne Gueye Diop, ñi nga xam ne xamuñu combat bi, ànd ak ñoom di noos.
Naby Vision.
Léegi nag da ngay d'accord ni tu as trahi le projet, ndax Pastef moo tax tey yow nga dégg monsieur le ministre. Kenn xamula woon yow, amoo benn apport politique, amoo benn base politique, amoo benn njëriñ ci politique. Seen kilifa Ousmane Sonko moo porté combat bi, dem ba gagné combat bi, dem jiital Diomaye, Diomaye gagné. Moo tax tey yow nga mën a toog fenêtre dem fekk Diomaye pour mu nommer la. Te Ousmane Sonko bañul waa Pastef bokk ci gouvernement bi. Lu mu bañ mooy kay nga dem di jaar ci fenêtre bi di seppi ay nit di leen nommer. Da koo ne jaaral fi nga war a jaar, ñu waxtaan, ñu tënk gouvernement bi, ngeen ànd liggéey. Man ama problème boobu. Te Ousmane Sonko, c'est un patriote, c'est un républicain, c'est un démocrate. Sénégal rek moo ko ñor. Donc lépp lu ñaaw bugg ko, lu mu bu kay mu gën a rafet, mu gën a jub, mu gën a tegu si yoon. Donc Yankhoba Diémé, boo demee, demal rek yóbbaale yoo kenn di. Yow dem nga, am nga poste ministre nga, mun nga noos. Il faut bien profiter de ton poste de ministre, nga bañ nga mañu suñu jàmm. L'histoire nous jugera, l'histoire est devant nous. Les Sénégalais sauront qui est traître et qui ne l'est pas. Jaru nga toog fii naan way lu tax ñu ne yow traître nga te ñu bàyyi fii les DG. Déedéet, situation yi bokkul. Yow da nga trahir projet bi, jaar ci fenêtre bi, day fekk Diomaye pour mu jox la poste. DG yi tey bu ñu leen consulté woon tey, ñu ne leen pour ñu dugg ci Diomaye président, duñ ko def. Xam naa leen, je connais les Ngagne Demba Touré et les Bassirou Kébé, je les connais très bien. C'est des hommes de principe, am nañ conviction, am nañ valeur, am nañu dignité, am na loo xam ne duñ ko nangu. Yow nag boo jaaree ci fenêtre bi ne fekk Diomaye, demal ànd ak Diomaye, ngeen def li ngeen di def, nga may suñu jàmm. Wasalaam.
Yankhoba Diémé, aw taat wenn taat benn mbaam la mën a war. Mënoo war coalition, war Pastef, Diomaye war Pastef, loolu mënut a nekk. Deuxièmement it mooy ñun Sénégal yëpp war noo tiit. Suñu ministère forces armées bii bi ko falee, moo yi njëkk a wax ñu dégg ko mooy en tant que man Yankhoba Diémé, bu ma rombee ab général mu may tóojal, te barki Demba Ndiaye bu ab général daan romb damay taxaw di ko xaaral mu jàll, di ko seetaan, tey mu may tóojal. Kon xam ngeen ne kii biiram fees na dell ak insécurité bi am ci suñu région bi yëpp. La xew Mali, nga xam ne barki Demba Ndiaye terroriste yi dem na ba dugg capital ba, jaxase ko ba rey ministère forces armées ba rey ka jiite renseignements généraux ya. Tam Mali ak Sénégal daanaka même trottoir la, même trottoir la. Menaces yooyu yëpp nga jëlee fi général bi mel ni Birame Diop, Birame Diop ak ni ko Sénégal yi nawe, mu nekk dundam gépp mu def ko ci kuréel boobu. Tey nga ñëw du ñu indil ay politique, politicien politique moom mënoon nga koo def fépp ba mu des ci ministère bi. Loolu ñu ngi koy ñaawlu tey, demande président de la République nu mu gën a gaaw mu dàq kii, bu ko mënee jox feneen mu jox ko feneen, bu dee mënut a yàq tàqal ko moom, te xool ku yenu maanaa ci ministère boobu mu jox ko ko. Loolu moom ñu ngi koy exiger ñun ñëpp te nañ leen ko demande, parce que kii erreur la ñu koy bàyyi ci suñu ministère bi. Waaw, lu ba ñun ñëpp ñu xam.
Naby Vision.
Bu dee Pastef nag, wenn taan moom mun tawar ñaar maa fi mu ne yi ngi def yëpp affaire certification la. Du ma fi ñëw di détaillé li nga wax yëpp, day gudd, parce que wax nga wax yoo xam ne yow sax da ngay am problème wax, yow da ngay am problème wax. Waaw, parce que am na question yoo xam ne Moussa Diop moo la dimbali rek ba maam bañ laa relancer, bàyyi la nga jàll, ndax pose na la ay question normale, waaye da nga xam ne yéen problème li ngeen am. Nit nag boo demee ba war say war ñëw taxaw fii di jëm si sife yow xam nga ne yow nekkoo nii ta parce que noo réew noo indiscipliné, amuñu formation, ñoo tey suñu reewande ak suñu indiscipline ak suñu ñàkk formation. Tey ngeen ngay doog a gis ñun jëndu leen ñu, juru leen ñu, moomu leen ñu, du ngeen suñu ndey, du ngeen suñu bàyyi, ñeemu leen ci tus, nawul leen. Danoo àndoon ak yéen ci benn projet, jàpp na gëm ngeen ko. Kun dem ba gis na gëmatoo ko, yaa ngi ci ay caaxaan, ab caaxaan kat dañ lay jàppe. Bu dee loolu mooy ak réewande nag, ci réew la ñuy dëkk, ci indiscipline la ñuy dëkk, ci ñàkk formation la ñuy dëkk. Waaw, Workat nga, yaag ñi nga àndal ñëpp ay workat ngeen. Pastef moo jël décision ne duñ dem ci gouvernement bi nga yolleeku, nee nga yow sa biir oto nga sol sa biir gaaw dem pale. Kon dèjà yow loolu néew réunion waa Pastef. Koo xam ni yow waa Pastef ñoo décidé ab équipe ni ñi ñoo waxtaanee ak président Diomaye pour ndax danaan xool ndax daan déggoo mu déggoo. Yow heure ba jot nga naan ne léegi heure bi jot, bu heure bi jotee te gaaw nangam nangam nga woo gars yi ñu ne demagul, nga ne xaaral ma sol sama baylaat xuma sama jàlla bi ci biir oto bi laa ko sol kër gaa dem pale ngir man maa nommé. Def ngeen lii waxi gor la, waxi ku bokk ak ay nit la, wax ku war a ku ànd ak mbooloo war a tëkk war a sukkandiku ca la mbooloo ma décidé la. Yéen ay warkat ngeen, te ku ci wax nga xam ne warkat nga. Da ngeen wax ba dugal seen bopp, da ngeen di wax a wax ba dugal seen bopp. Pastef nag lancé na benn procédure pour yéen te daan ko def. DC yi nga tëg bët nag bëgg ni ñu démissionné naan ay mbaam da ngay naan ci ñeex wala nga lekk ci yàpp wa ba Moussa Diop naan ko dangaa bëgg président dàq leen wala ñoom ñu démissionné, nga naan ay noonu damaa bëgg waa Pastef ñoo bokk bokkun ci gouvernement bi. Diomaye nguur gi moomu ko institutionnellement, moo fi nekk comme président, mais parti bi moo ko liggéey ba teg ko mu jaar gauche ngeen ànd ak moom. Li ngeen bañ a dégg mooy workat workat wor képp la, leneen luur wor. Yëf yi moom wor la, ku bañ a dégg wor rek da ngay bañ a wor. Ay DC yee baax, DC yi parti bi jëlut décision comme na leen démissionné. Bu jëloon décision na DC démissionné, bu DC bu démissionné wut traital ngay nekk. Parti bi jëlugul comme décision, gouvernement la wax duñ ci bokk. Gouvernement ay ministère lu ay DC. DC fonction la administratif. Parti bii Pastef ki ko jiite woon nekkoon na fonction administrative impôt domaine, yor tribunal de contrôle ay société ba kenn Macky Sall di ko dàq. Président bii ba tey mi ngi fonction foofu, bu ko neexee mu delluwaat bu fa wàccee. Waly Diouf Bodiang ba tey mi ngi fonction foofu, bu ko neexee mu delluwaat ba nga fonction normale la. Président nag am na droit dàq fonction normale ndax Macky Sall def na ko fi, Abdoulaye def na, kenn kenn def na ko. Bu ko Diomaye defee ñu xam ne def na ko, mais kenn démissionné wu ba dégg leen fee siis nag ñooñ ñoo baax, yéen a def leneen. Loolu lan xam te loolu lan gëm te moo am. Ay workan ngeen lan la yéen ñu may jàmm.
Waa JPS war ngeen a xoolaat seen bopp de, ñëpp def yi ngeen tooy siis ngeen. Man daal vraiment waa JPS lu tax ngeen siis man moom fi mu ne nii moo ëpp sama bopp bi. JPS bu Pastef siis ngeen. Am na yenn influenceurs yi tamit noonu lañ siisee ak ñoo siis. Bu ngeen génn ci lii ngeen nekk, ngeen jël seen bopp yi def ci ndox. Tey am na ku ma woo ne ma damaa bëgg dugg Pastef, waaye seen wax seen yii laa ñemew di. Ma ne ko yaay yee ragal ko de, fii lañ lay toog naan la bac 2021 foo nekkoon, ba ñu naan lacrymogène yi foo nekkoon, bi ñu barricade Ousmane Sonko foo nekkoon, bi parti bi di sonn foo nekkoon, bi ñu tas Pastef foo nekkoon, bi Ousmane Sonko war a julli ji jumaa ñu ne ko tey doo julli ji jumaa foo nekkoon. Moom koy foo nekkoon yi moom dina boor sa gémmiñ sa nopp yi foo nekkoon vraiment. Waaye da ngeen génn ci kaa yi ngeen nekk fa dëgg yàlla, ngeen bàyyi nit ñi ñu dugg ci Pastef. Ñu bëgg a dugg ci Pastef bëri na de. Ousmane Sonko nee na ngeen bës seen xol yi, bu ngeen ma moytu nag dinaa leen réciter observation notre cœur, notre cœur dinaa leen ko réciter, ngeen ba nit ñi ñu dugg Pastef. Nit ñi bëgg a dugg Pastef bëri na. Génn leen ci yi ngeen nekk, génn leen ci yi ngeen nekk kat.
Naby Vision.
Parti Pastef mooy parti or beeg jamaa bi, parti bu baax bi, parti bi nga xamante ne nii du wuruj, du sàcc, du fen, du tëddee jabaru jaabu. Du ngeen ba nit ñi nag ñu dëgg ci parti Pastef nag fi sabili la ah. Ngeen bës seen xol yi, bësante leen ak seen xol yi. Da ngeen a siis a siis a siis waa Pastef, siis a siis a siis a siis. Fi mu ne fii ci mbedd mi laa toog di expliquer ak yéen, ndax vraiment yéen wax ak ci wax nañoo ak yéen ci néeg déggu leen, ñu wax ak yéen ci kaw terrasse dégg leen, ñu wax ak yéen ci pantere déggu leen. Fi mu ne ci mbedd mi laa di déjji déjji di jéemu nu mu tuddati góomu góomu ca. Fii laa toog ci mbedd bi di wax ak yéen. Bës leen seen xol yi balaa ba leen di rester observation notre corps.